Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Mooy aaya yi nekk ci boppu saar wu ñuy tuddee Saba yi. Saba yi nag histoire bu siiw la ci taarix, di histoire boo xam ne moo jiitu lislaam lu jiitu 400 at. Yàlla bëgg koo nettali fii, mu doon xew-xew bu mag bu xewan fële ca Yaman, ba taxoon tey seen mbooloo mu fa dëkkoon tasaaroo, ñii tuxu jëm Makka, ñii tuxu jëm Bagdad, ñii tuxu jëm Misra, ñii dinañ tuxu jëm sax Yasriba. Awsu ak Xasraj boobu yonentu fekkoon Madina, fii lañ soqee koo woon, mooy seen cosaan. Kon histoire bu rëy boobu moo nekk ci biir saar wi. Yàlla jël saar wi tuddee ko ko muy suuratu Saba yi. Saar wi nag boo ko seetee 54 aaya la, 54, 54 laaya la. Saar wi boo ko seetee baat yi 800 baat la ak 33, muy 833 la ci ay baat. Soo calculé nag xaraf yi, dana la jox 1512, 1512 la ci ay xaraf. Saar wi dana làmboo ubbee sant Yàlla mi nga xam ne lim man moom rekk ko man, moo mën a bind asamaan si, bind suuf si, la cay dugg ak la cay génn nag nam fa nekkee lépp mu xam ko. Ku mel noonu dong moo jar a sant. Ànd ak lu rëy loolu mu def lépp nag, am na ñu taxaw di ko weddi. Moo tax dana wax ci ñiy weddi yowmal qiyaam ak ñiy weddi Yàlla ak ñiy weddi dekki. Bu ca bàyyeekoo dana indi xissa ñaari yonantu, muy baay ak doom, kii di Daawuda ak Suleymaan. Dana wax seeni jaar-jaar, Suleymaan ak nam doon tabaxee baytul muqaddas, Suleymaan ak ni Yàlla jëlee bakkanam ci sànce jàkka. Jàkka la doon taxaw, muy juma, muy jàkka kon ba Yàlla jël bakkanam. Bu ci bàyyeekoo dana door a tudd nag maanaam Saba yi, muy mbooloo moomu nga xam ne ba léegi yaaram yi dañuy léeb mbooloo mu teqalikoo bu nekk, ñu ne ñoo gën a teqalikoo mbooloom Saba yi ma, ndax niñ teqalikoo yoon arab di ko léebee ba léegi. Kon saar wi lu mel noonu lay maanaam lay wax. Saar wi nag mi ngi ubbeekoo ci sant Yàlla, moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne bismillaahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi, arrahmaani, buur bay xéwalaakoon bépp mbindéef ci àdduna, arrahiimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Alhamdu, melowu sax te rafet, lillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, alladi, Yàlla ma nga xam ne, lahu, aji nekk la ñeel ko, maa fi samaawaat, li nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Lu fi nekk lépp mbindéefam lañ, moomeelam lañ, ay jaamam lañ, moo ko sañ a soppandiku lu ko neex ci ku ko neex. Walahu, aji nekk la ñeel ko, alhamdu, sant, maanaam jaamook sant, jaamook sant ñeel na ko, fil aaxirati, ci àllaaxira. Sant Yàlla jaamu Yàlla la goo xam ne dañ ko jaamoo Yàlla fii ci kaw suuf, dee dugg aljaana, jël suñ loos maas continuer di ko jaamoo Yàlla, waaye duñ ko yëg. Huwa moom alxakiimu, mooy aji xereñe ji nga xam ne mbir mu ne lay palaasam rek la koy teg. Alxabiiru mooy aji dañ kumpa ji nga xam ne dara umput ko, dara réerut ko. Moo waral sax Yàlla mu xam na maa yeliju, lépp loo xam ne dana tàbbi, fil ardi, ci suuf, lépp luy dugg ci biir suuf ak na mu fay duggee xam na ko. Luy dugg ci suuf nag bëri na su maanaam ndoxu taw bi day dugg ci suuf, Yàlla xam na ko. Nit ñi ku dee wala lu dee ñu gas suuf suul ko ca, nam fa nekkee lam fa nekkee Yàlla xam na ko. Naka noonu tamit or beeg jamaa bi fu mu nekk ci suuf, fu mu toll yëpp Yàlla xam na ko. Mbell yeeg li ci aju yëpp Yàlla xam na ko. Yenti yenti suuf yi dund ci biir suuf yëpp Yàlla xam na ko. Wa maa yaxruju, ak lépp loo xam ne dana génn ci suuf. Li génn ci suuf lu bari la. Ndoxu taw day dugg, waaye ndoxu teen, ndoxu sewnde yi, ndoxu mbell yëpp day génn. Gàncax gi baykat bi suuloon mu war a sax wa day génn. Loola lépp tamit Yàlla xam na ko. Wa maa, ak lépp loo xam ne yanzilu, dana wàcc, mina samaay, bàyyee ko ci asamaan. Liy wàcc bàyyee ko ci asamaan, ci dënn yi muy niir yi, ak maanaam ci taw yi ak malaaka yi, Loolu lépp danañu wàccee bàyyi ko ci kaw di wàcc ci suuf tamit. Wa maa yaxruju ak lépp luy yéeg, luy yéeg nag bëri na jëfi doomu aadama yi, jëf ju baax kaw la jëm. Wal amalu sa maanaam ilayhi yasaadu kalimu tayibu, kooku wax na ko. Kon jëf yu baax yi kaw la jëm, lay yéeg ci kaw lépp, ci malaaka yi, ci ruuxaani yu lay, ci ñaan yi, ci jaamu yàlla yi, lépp yàlla xam na ko. Wa huwa moom dong arahimu mooy borom ak yërëm gi nga xam ne moo ko mooy yërëm ña ko topp. Alxafooru mooy jéggalaa kon bi tamit de. Kon lii lépp ki ko xeewa dëgg, ki ko xeewa dëgg, ki ko melokaanoo dëgg moo jar sant. Kon gis nga tudd na sant yàlla ubbee ko saar wi, ndax sant yàlla dafa bokk ci ñetti jaamu yàlla yi nga xam ne danañ ko jaamoo yàlla ci suuf, dee dugg aljaana continuer di ko jaamoo yàlla. Loolu ñetti jaamu yàlla rek la. Benn bi ci yàlla la jëm, ñaar ya maanaam ci ñun la jëm. Bu jëm ci yàlla mooy sant ko. Boo demee ci rimaax bu Cheikh Omarul Fuutiyu dafay wax ne wa lahu alhamdu fil ula wal axira. Li ci yàlla namu mooy sant yàlla, dañ ko jaamoo yàlla ci kaw suuf, dee dugg aljaana continuer di ko jaamoo yàlla. Moo tax kon mooy wa lahu alhamdu fil ula wal axira. Waaye nag mu ne jaamoo yàlla ga foofa day yomb ci ñun, comme ni sa noyyi yombee ci yow ba yëgoo ko, foofa sa sant yàlla ga noonu lay yombee ci yow, doo ko yëg, du am benn taklif, benn toggeel du ca nekk, bokkut ak yii. Ba tey yeneen ñaari jaamu yàlla yu jëm ci ñun mooy denc soxna. Denc soxna ci jamonoy aadama la xewal, du xewi ba biir aljana. Ku dugg aljana di jullit, moo xam góor la wala jigéen la, booy jigéen dañ la denc, booy góor da nga denc. Alquran wax na ko, wa lahum fiha azwaajun mutahhara. Da ko bañ ba nakiiraal ko, soxna yi dañoo bëri. Ñii ne man da nga am lu mat 100,000 soxna, ñenn ñe ne 4000, ñenn ñe ne classe bi 4000, bale 100,000, bëri na. Moo tax ma ne ragal wujjee ñàkk xam rek la. Comme yow benn jabar moom fii rek la xew ci àdduna, waaye aljana kenn du fa am benn jabar. Kon nag su boobaa kon nga taamuwaale ko fii, boo duggee aljana mu gën a oyof, dana ci baax. Beneen bi tamit mooy ziyaarante. Toog rek def délégation, dañu ziyaara ji diw, dama ko sopp ci yàlla. Kooku tamit maanaam du jeex. Bu yowmal qiyaama danañ toog rek def délégation la, dañu ziyaara ji yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dem ziyaara ji Moussa, dem ziyaara ji Seydina Isa, Seydina Ibrahim, dem ziyaara ji suñ mag ñu baax ñi ñu xam ak ñu xamul ñëpp nag. Kon maanaam ziyaarante ak sant yàlla ak denc soxna ñooy ñeenti jaamu yàlla yiy des continuer ba aljana, duut luy jeex. Kon loolu lu jar a bàyyi xel. Sant yàlla nag am na doole. Jullit bi ba muy jëlee loos maam ci aljana, juróom-benni sant yàlla moo dox diggante moom ak aljana. Benn bu ci ne maanaam ci juróom-benni sant yàlla yi alquran tudd na ko. Bi ci njëkk mooy bu nit ñëpp dekkee taxaw ci péncam yàlla ma, ñi bon ak ñi baax ñëpp taxaw, foofa yàlla day wax ne wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun, yéen kàccoor yi xam ngeen seen bopp, génn leen ci biir ñu baax ñi. Foofa rek nag nga gis gaa yi yolos yolos yi, ñu bon ñëpp génn dem taxawee benn côté. Su boobaa nag yow boo bokkee ca ña génn da nga sant yàlla. Foofu mooy première sant yàlla bi nga njëkk a def ne alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimin. Waaye ñun ñu ngi sant yàlla mi ñu musal ci nit ñu bon ñi ba nga xam ne ba yàlla na génn leen ñun bokkuñ ci. Xam nga tey am na melokaan woo xam ne ku koy def su waay ñëwee ne xam ngeen seen bopp, yéen ñi jëfandikoo nangam rek, ñëpp xam nañ seen bopp, ndax boo génn rek ñu weer la. Kooku mooy première sant yàlla. Buñ taxawee ci péncam yàlla ma ñun ñëpp, yàlla ne kàccoor yi bu leen ma fontoo, xam ngeen seen bopp, génn leen ci ñu baax ñi. Gaa yëpp yolos yolos yi, ña ca bokk génn, ña ca des nag dañ sant yàlla ci alhamdulillahi alladi najjaana min alqawmi zalimin. Ñaareel bi tamit bu ñu paree ca taxawaay booba war a dem jéggi siraat, war a dem jéggi siraat, mu nekk lu dansé. Mag ñi di koy misaalee ne moo gën a sew, moo gën a sew cunqóoru fas, moo gën a ñaw lan set, moo gën a lëndëm guddeeg ox set, moo gën a raglu jaanu ñàngoo ju ñu gaañ. Nga war koo jéggi kenn ku ne sa jëf. Foofa nag boo jéggee traversé ko da nga sant yàlla ne alhamdulillahi alladi azhaba anna alxasana, alhamdulillahi alladi azhaba anna alxasana. Ñun de ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne demee na suñu njàqare gi. Loolu dana la njàqare. Ku war a jéggi siraat da nga war a jàq. Ñu jéggi siraat ba pare nag, bala ñoo dugg aljaana am na benn place, benn déeg bu ñu tuddee maaul xayaati. Foofu la ñuy njëkk a sangu naan fa. Foofu ku fa sangu naan dootoo deexet, loolu war a dootoo dee. Waaye foofu feeg naana goo ca danga maanaam weesoo goo dee. Moo tax dee mii sax di rey nit ñi dana dee. Yonent wax na ko, malakal mawti dana dee. Dee mii rey nit ñi, yàlla di ko dugal nit ñi mu dana dee. Bu demee ba gaa yi jël seen losement ci aljana, waa safara jël seen losement ci safara, yàlla jël mu ne dee Mu nataal ko mu mel ni mu yore meloom kuy mu am xar. Yàlla tërlu ko ci diggante aljana ak safara, ne hee yéen waa aljana, nekk leen ci bànneex, dootu leen deeti. Yéen waa safara, nekk leen ci naqar, dootu leen deeti. Dee mi doon reye sax mu ngi nii ñuy rendi, xam ne foofu kenn dootu deeti. Moo tax mu ne summa laa yamutu fiiha wala yaxya. Su boobaa nag kon bu ñu demee ci maawul xayaat ñu sangu fa, maanaam nag foofa nag gaa yi dañ santaat, sant bu rëy la ñuy def, ñu wax ne alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Kon boobu tamit dana jar sant. Beneen bi tamit suñ paasee maawul xayaat, malaaka yi na commencé ñu accueillir, war ñoo dugal aljaana di wax xawma welcome, yegg si leen, yegg si leen, sa borom nee na ngeen yegg si. Foofu nag dañ sant ne alhamdulillahi alladi ahallana daaral muqaamati, sant Yàlla mi ñu wàccee tey ci place bi. Buñ demee tamit ba nga xam ne dugg nañ nag ba wéeru ca canapé ya, fa maanaam ñi wéeru ca fauteuil, ñi sànni seen tànk ya, ñuy jaaxaan, foofa dañ santaat. Li ñuy santaat alhamdulillahi alladi saddaqana wa'dahu wa awrasana al arda natabawwa'u, foofa dañ sant. Buñ demee nag ba ñu servi ñu ñam yi, gaa yi yore ak ataaya di joxe ñun daan mu xalladuna, foofa nag bu ñu servi ñam yi nag, bu ñam yi ñëwee nag da nga santaat. Foofa nag lañ fay santee mooy alhamdulillahi rabbil alamina. Fekk tamit mu jot li ñuy njëkk a servi nag bu ñu duggee aljana mooy resu jën. Aljana ñam yi ñu Yàlla njëkk a teralee mooy resu jën. Kon ndeke resu jën am na solo de, maanaam jar naa fonk, ndax Yàlla moom la ñu njëkk a teralee bu ñu duggee aljana. Kon nag juróom benn sant yi moo dox suñu diggante biir aljana ak xéewal ya. Yàlla nañ ko sant ñun ñëpp ci barkeeb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp Yàlla nañ wax juróom benn sant yi. Boo demee ci Ruuxul Bayaan ca xaajab juróom-ñetteel ba ci xëtam 34, da nga ci fekk lii may wax, juróom benn sant yëpp nekk ci moom ci bopp sax bi. Moo tax mu ne alhamdu melowu sax te rafet lillaahi aji sax la ñeel Yàlla, alladi Yàlla ma nga xam ne lahu aji nekk la ñeel ko maa fi samaawaat nekk ci juróom-ñaari asamaan, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf, wa lahu aji nekk la ñeel ko alhamdu sant buñ koy jaamoo fil axiri ci àllaaxira. Wa huwa moom Yàlla alxakimu mooy aji xereñe ji nga xam ne mbir mu ne palaasam la koy teg, alxabiru mooy aji dañ kumpa ji. Ya'lamu xam na maa yeliju lépp luy tàbbi fil ardi ci suuf, wa maa yaxruju ak lépp luy génn minhaa ci suuf, wa maa ak lépp loo xam ne yanzilu dana wàcc mi ne samaay bàyyi ko ci asamaan, wa maa yaxruju ak lépp luy yéeg fiyaa ci asamaan. Wa huwa moom arrahimu mooy yërëmaa kon ba ci ñi koy topp, alxafooru mooy jéggalaa kon ba de. Kon gis nga Yàlla mi lim def ni mu réyee, ñépp war koo gëm, war koo sant, war koo fonk. Gaa yi def beneen xaaj taxaw fële di ko weddi ne bis penc sax amut, Yàlla day wax rek, commencé di weddi, moom lay teg si nii. Moo tax mu ne waqaala wax na ladina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ àllaaxira ak weddi Yàlla, ne laa taatinaa du ñu dikkal mukk saa'atu bis penc. Bis penc amul, Yàlla rek day wax rek, loolu lañ gëm. Yàlla nag ne qul waxal yow yonentu bi ne wa rabbi ne balaa aha kay wa rabbi gëñ naa sama borom ne la taatiyannakum wallaahi bis penc dana dikkal leen, gëñ naa ko sama borom. Kuy sa borom? Mu ne alimul xaybi mooy aji xam lu fàddu la comme ni mu xamee lu feeñ. Sama borom mooy kan? Mu ne mooy koo xam ne laa yaxsubu du fàddu anu wëlis ko misqaalu zaratin kem pempab sànqalañ fi samaawaati bu nekk ci juróom-ñaari asamaan, wala fil ardi ci lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Lu tuutee ni pepp sànqalañ fam nekk ci suuf ci asamaan lépp Yàlla xam na ko. Wala asgaru ci lu gën a tuuti min zaalika ci loolu tamit Yàlla xam na ko. Wala akbaru ci lu gën a màgg loola gën koo rëy xam na ko. Loolu lépp lu gën a màgg ak lu gën a tuuti lépp boo demee illa fi kitaab mu nekk ci téere mu bindu bay aji leeral de, ma ngi ca lawhul mahfuus. Yàlla bàyyiwul dara. Dafa bëgg a wax ne kulliyaat yi Yàlla xam na ko, mais jusiyaat yi Yàlla xam na ko. Mbir mënu koo réyee ba Yàlla ñàkk koo xam, mbir mënu koo tuutee ba Yàlla ñàkk koo xam. Kon Yàlla topp na mbir yu mag yi, waaye topp na tamit détails yi, bàyyiwul dara. Xam nga léeg-léeg nga topp yu mag yi ba bàyyi détails yi, léeg-léeg tamit nit ki topp détails yi ba bàyyi yu mag yi. Yàlla nag loola dara, lépp la topp, dara wérul ko. Mu def nag alquran ca dayoo toftale ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñoo santoon juróom benn sant yi ba jël seen lusmaa ci aljana. Xaaju ñaareel bi mooy ñuy weddi ne àllaaxira amul sax bay aljana ak safara di am. Gëm loola nag Yàlla nag ne dan li tax ma def lii lépp mooy damaa bëgg a fay ñi weddi safara, man ma jël tamit ñi sant ma faye leen aljana, moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne lii gis ngir na fay alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla, gëm alquran, wa amiloo ñuy jëf saalihaati farataaki naafila yi. Ulaayka yooye gaa yi lahum aji nekk la ñaan leen maxfiratun njéggal wa risqun ak wërsëg karimun bu tedd, te mooy aljana dugg fa ak xéewal ya ak gis Yàlla. Waaye walladina ñi nga xam ne saaw dox nañ fi ayaatinaa ci yàq, jéem a yàq suñuy kawteef yi ci alquran, mu'ajisiina ñu nattale seen ak lot seen ak rëcci, ñu nattale seen ak rëcci foo ne mën nañ maa rëcc fii ci àdduna, perte nañ de. Ulaayka yooye gaa yi Lahum dal na seen kaw azabun mbugal min rijsin gi gën a bon ci mbugal, moo xam ne alimun borom ak métital la, mbugal mi gën a bon moo dal seen kaw, moo xam ne borom ak métital la. Kon ñun ñaari xaaj lañ: ñi gëm bay sant Yàlla di jëfandikoo la Yàlla santaane, aljana, Yàlla nañ ca bokk. Ñëw weddi bañ a jëfandikoo la Yonent bi indi la ca aju, ñooñu safara. Lu bon la ñuy def, foog ne mën na ñoo rëcc ci Yàlla. Déedéet, Yàlla da leen ni da bàyyi rek li Yonent bi waxoon, wala Yàlla wax ko ci hadiisul qudsi: danaay muñal tooñkat ba nga xam ne su ma ko jàppee du rëcc, donte Yàlla mos a jàpp kenn muy rëcc sax, waaye waxin la. Léegi nag mu ne ko bii nag aaya ji tegu ci day defal Yonent bi ne ko na sa xel dal, maanaam lii ma jox la muy Alquran, borom xam-xam ya la jiitu woon jàng Tawreet ak Linjiil xam nañ ne Alquran dëgg la. Ñi nga xam ne nag xamuñu dara di ummi yu yi, ñi di ay musrikuuna, musuñu wàcce ci ñoom ak benn téere, ñooñu buñ la weddee tamit buñ la naqari, waaye borom xam-xam yow xam nañu ak yow, moom la koy wax ci. Moo tax mu ne ko wayara xam na lazina ñi nga xam ne uutoo joxeef na leen al ilma xam-xam, te mooy ñeen wàcce woon ci ñoom téere ya. Xam nañ ne alladi la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow muy Alquran min rabbika mu bàyyi ko sa borom, huwa moom alxaqu mooy dëgg. Wala neexe nga def ko xasru ne huwa moom dong alxaqu mooy dëgg ak lim làmboo. Wa yahdi dana ginde moom Alquran ila siratil azizi jëmee ca yoonu borom ak tedd nga di Yàlla alhamidi ka de kuñ sant. Wa qaala wax na li nga xam ne kafaroo weddi nañ ci sabootu yonent bi naan hal nadullukum ndax du ngeen ñëw ñu tegtal leen ala rajulin ci ngóor koo xam ne yumaddikum dana mu solo leen ida muziqtum ndem moŋeteef na leen, bu ngeen dee ba seen yax yi fënax ci seen biir bàmmeel, bu ngeen moŋetee kullu mumasaqin bépp moŋete, innakum naka yéen la fi xalqin aji nekk ngeen ci bind jadidin bu beese. Mushrikuunay Màkka yi, waa Quraysh ñoo doon wax loolu gaa yi kuñ gis ne leen waaw am na benn su ngóor su nekk fii ne bu ñu dee ba suñu yax yi fënax Yàlla danañu dekkilaat ba ñu nekkaat nañ meloon. Am na waa ju koy wax fii, kaay leen ñu yóbbu leen fa. Yàlla ne leen da ngeen a dof rek, ki leen sos te xoolul leen fenn, su leen rayee ne mën naa leen a dekkil, war leen koo weddi. Lañ leen weddi nag ne waaw kii li muy wax ñaar rek ñaar a mën a am, te ñaar yi ko ci wax kenn du la déglu. Benn li muy wax dafa sosal Yàlla waaye Yàlla waxu ko, wala bi li muy wax dafa ànd ak sabum jinne, àndut ak xelam. Nit nag bu joxee xibaar fekk jinne ko jàpp, xibaaram wérut. Nit bu waxee tamit fekk la mu wax àndut ak sabum jinne mais dafay sos, kenn du ko mën a gëm. Ñaar yooyu lañ sosal yonent bi, Yàlla di ko dàq, moom lay wax nii. Moo tax mu ne iftara duutal na, ñoom lañ wax ne duutal na Allah waral Yàlla kasiban ay nar am wala bàyyil sax bihi aji nekk la ci moom jinnatun sabum jinne. Waaye de li amu ci bal li fi nekk la dina nga xam ne laa yu'minuuna gëmuñu bil axira ci àllaaxira, fil azaabi dañ nekk ci mbugal mi, nekk nañ ci mbugal mi wa dalaali ak sànku te ba'iid bu sori dëgg de. Afalam yaraw ndax gisuñu ilaa maa bayna aydihim li leen féetee kaw te mooy asamaan, wa maa xalfahum ak li leen féetee suuf. Li leen féetee kaw mu ne samaay laala moom asamaan la maanaam, wal ardi ak li leen féetee suuf mooy laala moom suuf la. Yàlla ne in nasha bu ñu neexoon naxsif ñi labal bihim ci ñoom al arda suuf, bu ñu neexoon ñu xar suuf si ñoom ñëpp ñu dugg ci ni ñu koy defee ci jamono ji, aw nusqit wala ñu rotal alayhim seen kaw kisfan dogit mu ne samaay bàyyi ko ci asamaan, bu ñu neexoon ñu def ko. Inna fi zalika naka nekk na ci kaawteef yooyu ne ci asamaan ak ci suuf laayatan kaawteef buy tegtale kàttan ak Yàlla ga, waaye ki koy jariñoo li kulli abdin ñeel na bépp jaam munibin bay delluwaa kon ci Yàlla rek moo mën a jariñoo loola. Mu ne ñii dañoo gàtt xel bay sosal yonantu bi ne xibaar yi da koo wax ci lu dul dëgg, wala ñuy sosal yonantu bi ne xibaar yi da koo joxe ànd ak sabru jinne, te ñaari xibaar yi benn du ci mën a wér. Waaye daal li wér dañoo gëmul rek, te képp ku weddi àllaaxira weddi Yàlla yaa ngi ci sànkute, yaa ngi ci mbugal mu rëy rëy mu lay xaar. Kanaa ñoom dañoo xamul ne su ma leen neexoon tey duñ fanaan, maa ngi leen bàyyi ci kaw suuf ñuy dox, su ma neexoon xar suuf si ñu dugg ci biir alku, su ma neexoon asamaan si tiim ma jékki-jékki rek daane dara ci seen kaw ñoom ñëpp ñu mujj alku. Te loolu lépp Yàlla doon ko tënku mi ngi am ci ji jamono. Léeg-léeg nga gis maanaam suuf yëngu lu mat ay millions ci ay nit dee ñoo xam ne kenn xamul nu ñu toll, seen tabax yaag seen nangam. Léeg-léeg tamit bu maanaam géej gi dérangé wu fa mu nekkoon mu passé ko ñëw fekk nit ñi fa ñu nekk yëpp mu labal leen. Loolu lépp nag kon su ma neexoon ma def leen ko. Kon nag aayat yooye pare na ca, mi ngi wax ci yonentu Yàlla Daawuda. Daawuda yonentu la woon bu Yàlla may. Mayam li ci gënoon a fës mooy kàddu gu neex. Baatam dafa neexoon ba bu doon jàng zabuur picc yi dañ daan ñëw di fecc dal ci peggam di yëngal seeni mbagg yi, maanaam di fecc ngir kontaan. Yemul ci baat bu neex booba, waaye baatam bu neex yeggoon na ci bu daan jàng montagne yi dañ daan jaayu, ni doomu aadama di jaayoo montagne yi di ko jaayoo. Kon xam nga baatam ba jéggi na dayoo ci neex. Daawuda mii mooy ki njëkk a liggéey mbubbu koŋ yi gaa yi armé wu di ko sol dem di xeex yi.
Fekk li ko waraloon dafa defoon li ñu tuddee micro trottoir, jékki-jékki rek maskaw yore benn micro topp mbedd yi, kum gis ne ko waaw yow loo xam ci Daawuda, ñu ne ku baax la de, du ko yàq rek, bayti maal lay dundee, dundeewul ñaqam. Loolu daal lañ xam ci moom, benn défaut lañ xam ci moom, dundeewul ñaqam. Ba mu waxee loolu nag mu xam ne loolu yépp ñu ngi ko koy jamee, ci la ñaan Yàlla ne ko yow Yàlla may ma métier. Yàlla yenkiwal ko doj, Yàlla yenkiwal ko weñ yi. Weñ yi tey sa weñ bu ñuul ni mu dëgëree da ko daan leem ni ngay leemee sa yére bi, lu ko ci neex mu defar, mu ci ràbbu ay mbubbi koŋ di ci liggéey lu nekk, jël loola nag di ko jaay di ko dundee ci ñaqam. Moo tax yonent bi ne lii ki Yàlla gën a bëgg ci nit ñi mooy kiy dundee ñaqam. Moo tax Daawuda maanaam mujj gi li des ci dundam yépp ñaqam la doon dundee. Moo tax yonentu yépp dañoo amoon métier di ko dundee. Boo jëlee ku mel ne yonentu Yàlla Aadama, baykat la woon, daan bay. Nga jël ñaari doomam ya Qaabil ak Haabil, kii sàmmkat la, kii baykat la. Moo taxoon dañuy war a jaamu Yàlla, kii joxe gàtt, kii joxe tamit dugub jëm amoon. Nga jël tey ku mel ne yonentu Yàlla Noox, moom moomu maanaam menuisier la woon, moo yett gaal gi mu duggoon. Ku mel ni Idrissa tailleur la woon, mooy ki njëkk a ñaw yëre yuñ sol, mooy Idrissa, moom tamit bindkat la woon. Nga jël tamit noonu nga jëlee yonentu Yàlla Isa, danaan ràbbu tenkeng ak ku sa dàll yàq nga jox ko mu defaral la ko, boole ko di woote. Nga jël tey ku mel ni yonentu Yàlla Muusa, sàmmkat la woon, ba ci sàmm sax ci la amee soxna, anunkihaka ihda ibnatayya haatayni ala an ta'jurani samaniya hijajin, 10 at wala 8 at mu sàmm door a mën a am soxna. Nga jël tamit maanaam ku mel ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def na maanaam sàmm na, ràng nañ ko marchandise mu dem efe ji ca Saam, loola sax la fa ruusee ci la takkee soxna. Su ko defee mujj gi mu ne Yàlla woomale na ma nag sama jaasi ci wàllu xare yi. Kon mbooleem yonentu yi dañoo am métier. Moo tax diine ji ku ci bëgg a liggéey da ngaa war a am métier. Waaye boo yaakaaree ñi ngay wax ñu war laa teral, dëgg du fa nekkati. Nit ñi buñ la yaakaaree ci dëgg, yow nga yaakaar leen ci seen wërsëg, jaayante rek moo fay nekk. Moo tax nag boo ne sëriñ laa te amuloo métier, say taalibe jar nañoo yërëm, maanaam fuñ toll da nga leen sonal. Da nga mujj sax sëriñ bi maanaam taalibe buñ seenee sëriñ ba daw, wala bu leen sëriñ bi wooyee ñu xàmmee téléphone bi maanaam coupé seen téléphone yi. Te loolu may wax ñu bëri koy dund. Am na ñoo xam ne duñ jël seen numéro sëriñ, ndax lu wax rek ñu ne maanaam sëriñ bi daf may sonal, li may teg mënuma ci dara. Su ko defee kon nag nit day am métier, diine du métier, diine kenn du ko métier woo, da ngay am sa métier mooy dundee jàllal bi ko am loo xam ne door a mën a ñëweel sa diine ji. Waaye boo bëggee jël leen teg ko ci rek maanaam du mujj sotti. Kon Daawuda bi mu waxee dañ ne ko defa bi ñu xam ci yow daal mooy ñàkk métier. Keroog la ñaan Yàlla, Yàlla jox ko métier muy commencé di liggéey. Baatam neexoon, wax naa la ko, buy jàng picc yi di fecci, buy jàng tamit montagne yi di jaayoo ànd ak moom ci njàngam mu neex ma. Loolu lay bëgg a wax ci nii. Moo tax mu ne wala qad aataynaa, wallaahi sa dëgg-dëgg joxoon nañ Daawuda min naa ci ñun fadlan ngëneel. Ngëneel la mooy ñu ne ko yaa jibaalu, maanaam yaa maanaam Daawuda fadlan, ñu ne ko mu ne yaa jibaalu yéen doj yi, Daawuday wax aw yi bii dellu leen maawu ànd ak sàbbaal ya, dee leen sàbbaal ak a sàbbaal di ànd ak man, wa tayra ànd ak njanaaw yi, wa alat naa nooyal nañ la woo ñeel ko alxadiida weñ gu ñuul gi, weñ gu ñuul kok dëgër lool. Daawuda di ko leem comme ni ngay lemee sa yére. Ñu ne ko an eey amal liggéeyal saabixaatin mbubbi koŋ yu jot, liggéeyal ay mbubbi koŋ yu jot a jot. Wa qaddir na nga nattale bouton ya fi sardi ca ràbb ak mbubbu koŋ ya, bouton ya tolloog moom bu mu ëpp bu mu manqué. Su ko defee nañu ne i'mal wa amaloo liggéey leen saalihan jëf ju baax Daawuda yaag sa ñoom ñi. Inni naka man basirun aji gis laa, basirun aji xam laa bi maa tax ne xam yéen a koy liggéey dana rafet de. Kon ab liggéey boo koy def Yàlla na gis naa ko, tahdid la, Yàlla am la mu gën a li ngay def maa ngi koy gis, kon li muy tekki na nga ko rafetal. Ku bëgg liggéey sa liggéey baax da ngay koy xereñe, rafetal liggéey bi, dugal ca lu ca bokk, génne ca lu ca bokkut. Su ko defee nga def ko ci qualité boo xam ne bu ama am solo la. Su boobaa loolu tamit lu am solo la. Moo tax Yàlla dafa wax Daawuda xereñal sa liggéey bi, li ngay liggéey maa ngi ci jàkkaarloog yow. Kon yow tamit métier moo mën a nekk di ko ci liggéey, na nga ko xereñe di ko rafetal. Su boobaa rek métier ma dana la teral. Te métier du xeebu. Saa yoo xeeboo sa métier lu gën a xeebu rek ci ngay dem. Soo fi nekkee xeebu ne man mag mu toll ni man ma nekk fi naan damay jaay socc wala may jaay tàngal, ci sàcc nga jëm. Sàcc nag yaakaar naa moo gën a xeebu loola. Wala da ngay mujj di tagg nit ñi, tagg ku tagguwul wala xas ku xasuwul ngir bëgg a am ci moom dara. Doo jëm fenn, fu nit ñi juboo, fu lu waay xoote nga dem ca, di seet loo ca mën a amee dara rek, bu paree nga demaat fële. Bu tayee nga yëkkati ñi, boo lëggee maanaam nga daane ñële, ndax loolu rek ci nga mën a dund.
Waaye boo amee sa métier boole ko doylu, ku ànd ak yow baax na, ku àndut ak yow nga ànd ak Yàlla, doo faale kenn ci li nga nekk. Waaye ku ne damaa bëgg a jàpp ci dara te jàppoo ci dara, du mujj fenn. Maanaam ku bëgg a jàpp sa diine mu wér, da nga jàpp ci dara. Waaye boo jàppul ci dara, ay pexe rek nga bëgg cee dund, maanaam sa diine du rafet, sa ngor du rafet, sa askan da nga ko yàq. Waaye boo bëggee sonn, boo bëggee noppal, dama nga wuti métier. Métier dafa baax. I'malu ala Daawuda shukran, def leen ngeen liggéey, Yàlla loolu la bëgg. Léegi nag Daawuda mbiram jeex na, mi ngi wax doomam ju baax ji di Suleymaan. Suleymaan tamit mat na Daawuda doom, may na man mat na ko doom ci lu bëree bëri, jaaroon nañ ci xisaam yi waxoon ci moom tamit nii baayam Yàlla tàggatalee ko weñ gu ñuul, moom Yàlla da ko tàggatal përëm. Da daan jël përëm bi nii di ko leem comme ni ngay leemee sa yére yi, di ko ruyal, di ca liggéey li façon liggéey boo xam ne bu yéeme la. Yàlla tàggatal na ko ngelaw, ngelaw loo xam ne tey soo bëggoon tey dem Amérique léegi léegi, mu bu jëlee ngelaw li rek, maanaam gaa yi teg ci seen fees yi rek mu yóbbu leen. Avion moo ko remplacé. Moo tax avion yi ñu dawal Souleymane moo ko fi njëkk a am. Avion ba nga avion ngelaw rek la, mu jël la yóbbu gaa yi léegi, yóbbu la Amérique, yóbbu la Italie, foo bëgg a dem. Moom tamit kon moo tax gis nga lépp bépp may gu Yàlla mayoon ab yonantu ba ñëpp di ko yéemee, Yàlla far na ko may xeetu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, Daawuda comme li ko Yàlla taggee mooy wali Suleymaan riixa ghuduwwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun. Ñun nag xeetu yonantu bi am nañ avion. Ba tey tamit Moussa lu ko Yàlla mayoon, ndox moom traversé woon labut, Yàlla defal na ko xeetu yonantu bi, bato yeeg féeri yeeg gaal yeeg yëpp, gaa yi ci teg seen bagage yi fu la ñuy dem. Daawuda mi ak weñ gu ñuul, xeetu yonantu bi liñ liggéey ci weñ gu ñuul kenn dafa xam ni mu toll, liñ ci def kenn xamul ni mu toll ci wàllu xereñ. Kon su ko defee kon nag Suleymaan Yàlla mayoon na ko, tàggatal ko përëm, Yàlla tàggatal ko ngelaw, Yàlla tàggatal ko jinne yi li ñuy bon bon daan ko liggéeyal. Jinne yi ñoo ko daan tabaxal ay istati. Booba ci sharia am tabax istati xaraamutoon, waaye istati yi nag xew dëkk bi foo dem wala ci réewu jullit ñi, mbedd moo dem fekk fa istati bii nekk istati fas wala bii nekk nit ak yeneen yi ci aju, lépp dafa xaraam. Yonentoo wax ne képp koo xam ne da ngaa yett istati te la nga yett nekk borom rooxu, borom rooxu nag nit ak mala yeeg njanaaw yi dugg nañ, jëmm ji lépp mat, moo xam da nga koo yett, moo xam da nga koo muul, moo xam da nga koo tabax ba nga xam ne rooxu ga rekk ca des, bu yowmal qiyaamee Yàlla dana la togg nga wal ca roox doo ko man, mu ne la mu bool la ak moom dugal la safara. Yàlla dafa am fu la dafa ne man ngay toppandoor na mat, maa bind li def lépp nga ne man ngay toppandoor def ci rooxu gi doo ko man, su ko defee mu bool laa lool dugal la safara. Moo tax sax néeg bu am istati malaaka du fa dugg. Yonent bi néegam rek, maanaam Aïcha néegam mos naa am njegenaay boo xam ne darab bi la ñu jël la maanaam defee ci mala noonu comme ni ko jigéen ñi defee léegi rek, ñoo koy ràbb sax, ñu def ko seen njegenaay, léegi ñu def ko seen darab yi. Waaye mu toog toog lu yàgg malaaka mi ñëwut, mu laaj Jibril, mu ne ko ñun duñ dugg ci néeg boo xam ne dafa am estati. Bañ demee ñu fekk fa loola. Moo tax kon dañ ko miin mu bëri loolu. Léegi-léegi nga dem ci buntu biti yi gaa yi jaay, nga gis xale bu góor bu ñu solal ba yow boo amul seetlu sax da nga ko jox loxo, sol na kabam, sol nangam, sol léppam, wala xale bu jigéen boo xam ne solal nañ ko, loolu lépp dafa xaraam. Tey sa marchandise mën naa jar ci lu dul loolu, dañ koo miin rek. Yooyu yëpp kon istati yeeg tasaare ko ci dëkk beeg bunti palaas yeeg yi nekk ci biir néeg ñu def ko ay meuble rek, yi nga teg ci kaw télévision beeg yëpp, loolu lépp dañ koo miin waaye dafa xaraam. Yow mi koy jënd ak yow mi koy yett ak yow mi koy yettaloog yow mi koy liggéeyloog yëpp dugg nga ci biir bàkkaar ba. Bu yowmal qiyaamee Yàlla dina la togg nga wal ci roox doo ko man, mu bool la ak moom dugal safara. Loolu jar na bàyyi xel daw ko. Moo tax mu ne wa tàggatal nañ li Suleymaan ñeel Suleymaan ariixa ngelaw li, xuduwuha uppinu xëyu ngelaw la, shahrun doxa weer la, bu xuppee ci xëy rek doxa weer. Warawaawuha maanaam uppinu maanaam ngelaw ga ngoon ga, uppinu ngoonu ngelaw ga shahrun doxa weer la. Wa arsalnaa da nga koy firee maanaam ruyal nañ, wa arsalnaa ruyal nañ la koo ñeel ko aynal xifiri bëtëb maanaam kii përëm, mu jël përëm bi di ko ruyal. Wa minal jinni am na ci jinne yi man ñoo xam ne yaxmalu dañuy liggéey bayna yadayhi ca kanamam, ña ngi koy liggéeyal bi isni rabbi ci ndigalal boromam la de, waaye du ndigalam moom de. Te jinne yooyu wa man yasex képp koo xam ne jeng na minhum ca ñoom an amrina wali suñ ndigal, nuziqhu danañu mosal ko min azabi sa'iir ci mbugalam safara de. Kon moom li ko Yàlla tàggatal rëy na, tàggatal na ko ngelaw li, foo bëgg a tukki ngelaw li yóbbu la, mooy avion yi rek.
Mu daan yóbbu booba yonent yi, borom xam-xam yi jël seeni sées ya teg ko ca rek, ngelaw li départ yóbbu la fi nga bëgg a dem léegi. Bu ko defee tamit lu doxab weer ci sa tànk bu xëyee mën na faa yegg, doxab weer ci sa tànk bu xëyee bu ngoonee maanaam mën na faa yegg. Yow daal boo départoon weer di dox fee ba ngay yeggee lu toll noona, kon lu mu néew néew fii boo doxoon weer balaa weer wee dee sa nga yegg France. Moom nag bu xëyoon tey diggante 4 heures balaa 6 heures rek jant bi so rek maanaam ngelaw la yóbbu la foofu. Kon mooy avion rek daanaka. Loolu Yàlla tàggataloon na ko. Moo tax ci ngelawam lii sax mas naa toog moom malakal mawti seet si ko, waaye yore melaw nit. Am benn waay bu dend ak Suleymaan, malakal mawti xulli ko bët yi rek. Waa ji dee Suleymaan ne ko waa ji daal bëtam yi may xool ñemewuma ko, damaa bëgg nga wax sa ngelaw li léegi mu yóbbu ma France. Rek ngelaw li Suleymaan dimbale ko, ngelaw li yóbbu ko avion bi léegi mu jël vol bi rek mu yóbbu ko France. Moom daal ba muy wàcc rek dajee fa ak malakal mawti mu jàpp rooxo gi. Suleymaan nag ne ko lan la, mu ne ko man waa ji Yàllaa ma wax ne ma midi et demi war na koo fekk suufu France te foofu laa war a jëlee rooxu ga. Te moom fu mu ne nii 11 heures moins 20 mu ngi fii nii Sénégal, lu ko war a mën a yóbbu foofu moo ma jaaxal. Moom nag ndeke la ko war a yóbbu moo ko demandé ci Suleymaan, loola yóbbu ko. Moo tax kon léeg-léeg ngay wut loo xam ne fekk moo lay yóbbu. Ba mu yegg ba yegg rek mu jël rooxu ga. Wa maa tadri nafsun maaza taksibu gadan wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Ba mu yeggee rek mu jël rooxam nga mu dee. Kon maanaam Yàlla dimbale woon na ko tamit, tàggatal ko jinne yi ñu ko daan liggéeyal, daan ko liggéeyal ay istati, di ko liggéeyal ay jumaa, di ko liggéeyal ay jàkka. Loolu lay wax ci nii liggéey ki ko doon jinne yi di liggéeyal. Moo tax mu ne yaamaluuna daanañ liggéey la woo ñeel ko maa yasaawu lu ko neex min mahariba ci ay jàkka. Jamoo mihrab mooy fi imaam ji taxaw lañ koy wax, moo gën a rafet ci jàkka ji rek moo tax mu tudd ko. Wa tamaasiila ak ay istati. Istati daganoon na ci sariyaam waaye daganu ci sariyaam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa jifaanin daanañ ko liggéeyal ay bagaan, bagaan yu mag yuñ daan yekk ñam yi nit ñi di ko lekk. Moo tax mu ne bagaan yoo xam ne kan jawaab bi dafa rëy ba mel ni ki mbalka. Wa qudóorin daanañ ko liggéeyal ay kaw diir ci yu rëy rëy. Raasiyaatin yoo xam ne dañoo sax dëgër ak yi seen tànk ya kenn mënu koo yëkkati. Lii de jinne ñoo ko daan liggéeyal. Yàlla ne i'maloo liggéey leen ala Daawuda, yéen waa kër Daawuda yi, sukkuran ngir sant Yàlla. Waaye yëg naa ne nag wa qalilun aji néew la min ibaadiya sama jaam yi shakuuru santaakon bi. Saakiriina yi bëri nañ waaye shakuur moo ca néew. Saakir ak shakuur duñ benn. Saakir mooy koo xam ne maanaam saakir moo gën a bëri. Shakuur yombut. Shakuur mooy koo xam ne bu la Yàlla defalee nga sant ko, bu la Yàlla defee tamit nga sant ko. Moom daal def ak defal nga yemale kepp. Lu Yàlla dogal rek gërëm naa ko, alhamdulilah ala kulli xaal. Man daal sant naa Yàlla nu mën a mel. Bu la Yàlla rayale, bu la ñàkkale, bu la feebarale, bu la tor, bu la lu ma la ma dara nga ne man daal sant naa Yàlla. Kooku mooy shakuur, bëriwul. Shaakir nag moo gën a bëri. Mooy bu la Yàlla defee nga sant ko, bu la Yàlla defalee nga sant ko, bu la Yàlla defee nag nga jàpp sa ñaambur noppi. Moo tax saakir yi ñoo gën a bëri. Waaye shakuur nag moom yombut. Mu neex ak mu naqar yépp man sant naa Yàlla, loolu yombut de. Moo tax Yàlla wa qaliilu min ibaadiya shakuur. Kon gis nga ñoom jinne yi ñoo ko daan liggéeyal mihrab yi, di ko liggéeyal bagaan yi, bagaan yoo xam ne boo demee yow muy togg war cee sóor, war a sóor ceeb bi ci ay escalier ngay yéeg. Xam nga ne booba bagaan rëy na, maanaam kaw diir yooya, kaw diir day am escalier. Boo bëggee sóor ceeb bi yow ci bopp da ngay yéeg ci ay escalier ñi lay jot li saako yi nga door a mën a sóor ngir maanaam rëyaay ga. Su ko defee benn kaw diir boo xam ne mën naa jël lu ëpp 30 gëléem, ñu jël 30 gëléem sóor ko ci ndoor. Xaw ma nag ban kudd moo koy yëngal. Kudd gi koy yëngal, cunwaar gi koy yëngal jar naa laaj. Su ko defee bu paree ñu yàq ko nag. Yonentu amoon na bagaan bu rëy moom tamit, xarraa lañ ko daan tuddee. Luñ mosaan a togg ci foofu lañ ko daan sotti ba pare door a jëlee ci boobu nag di yàq ci yeneen bool yi. Moo tax bool bu rëy la woon boo xam ne bagaan bu mag la, mënoon naa jël kilo yu bëree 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 bëri ci ay ceeb, ay saakoy ceeb yu bëri. Su paree na ñu door a yàq. Kon nag Suleymaan ngoog Yàlla jàggatal na ko jinne di ko liggéeyal ay istati, ay jumaa, di ko liggéeyal maanaam ay mihrab, di ko liggéeyal ay bagaan, di ko liggéeyal ay kaw diir. Ñu jël loola maanaam di ko jariñoo. Moo tax sax ci sànce jumaa ci la génnee àdduna, moom lay wax ci nii. Sànce jumaa ji la bañee jinne yi saay-saay lañ.
Te booba tamit nit ñi dañoo gëmoon ne jinne yi xam nañ lu nekk ci kanam, waaye lu passé fàtte nañ ko. Xam nga lu nit ñi dañ koo gëm ne jinne kay moom lu mu reeree démb sax xamu ko, waaye suba moom lu ca xew xam na ko. Yàlla na bëgg a màbbu xalaat ba mu ne du dëgg. Loolu la bëggoon Yàlla wax du dëgg. Léegi nag Suleymaan baayam moo commencé woon baytul muqaddas, muy yonentu Yàlla Daawuda, waaye sànce ba parewul nag. Moom nag mu door a war a mottali sànce jàkka ja, baytul muqaddas. Waaye dem na ci ba ca mujj xilaafam la ko door a commencé. Ba mu koy liggéey nag, mu jël ko liggéey loo ko jinne yi, liggéey bu rafet. Fekk njëkk loola ki ko tabaxoon mooy yonentu Yàlla Yaquba. Yonentu Yàlla Yaquba bu mu ko liggéeyaatee, Suleymaan a ko liggéey. Suleymaan bu mu ko liggéeyaatee, Buxtu Nasar moo koy ràppal. Foofa lay nekk ca ràpp ga ba yonentu Yàlla Muhammad Yàlla yónni ko, ba Umar ibn Xattaab mooy mujj dem toj dëkk ba, tabaxaat jàkka ja. Foofa lay mujj di dookaate tabax booba nag, ci lañ nekk ba léegi, ñu koy beesalaat rek. Suleymaan nag jël jinne yi ñuy liggéey liggéey ba di ko di defa sànce ba. Ba ñu demee ba muy bëgg a pare nag, Suleymaan génn àdduna. Te booba bu ñu xamoo ne Suleymaan génn àdduna rek, sànce ba foofu lay yem, ndax ñoom saay-saay la. Yàlla nag nëbbu leen dee ak Suleymaan gi. Ñu dem ba karale, dugal maanaam peinture ko, lal moquette yi, monter rajo yi, sonorisation bi, lépp baax. Ba lépp pare nag, ci la Yàlla yebal max muy lekk yat wi Suleymaan sukkandikoon di leen surveiller. Ñi ko di ko lekk, di ko lekk ba yax ba yat wa, maanaam max ga lekk ko rek, yat wa daanu ànd ak Suleymaan daanu. Suleymaan génn àdduna, ñoom ndeke xamuñ ca dara. Loola nag Yàlla ne maa ngi ci jublu woon rek xamal nit ñi ne li ngeen gëmoon ci jinne yi du dëgg, yéen a jinne yee xam lu war a xew suba xamuñ ci dara. Bu leen gëmati loola, yéen a ñoom ñoo ma yem képp. Moom lay wax ci nii. Moo tax mu ne falammaa qadaynaa, ba nga xamee ne atte nañ alayhi ci Suleymaan almawta dee, maa dallahum tegtalul leen ala mawtihi ci dee ak Suleymaan ga illa daabatul ardi, lu dul max, max ak suuf rek moo leen ko xamal. Taakulu boobu dana lekk, taakulu max boobu dana lekk min saatahoo xetam wa, xet woon sukkandiku la max gi ñëw di ko lekk. Bu ko Alquran waxutoon kenn du ko gëm. Falammaa xarra, ba nga xamee ne daanu na moom Suleymaan di aji dee, te bayanti ci la biree aljinnu jinne yene an naka ñoom law kaanu doon nekkoon yàlla mën a di xam alxayba lu fàddu maa labisoo li ko noon dum sax fil azaabi ci mbugal mi mu ni may borom ak doxadal. Bu ñu xamoon ne Suleymaan dee na, ñu bàyyi liggéey ba bu yàgg, waaye ñu ngi foog ne Suleymaan ñu ngi leen surveiller rek, ñu continuer liggéey ba sànce ba pare, max ga max kii ba mu daanu ànd ak yet wa, sànce ba pare, maanaam Suleymaan génn àdduna, ñu suul ko fa. Kon Yàlla da doon màbb loolu. Yàlla bu bëggee def dara dana am fu mu koy jaarale. Lii rek maanaam la Yàlla bëggoon a jàngal nit ñi, ñu xam ne li gaa yi gëmoon du dëgg. Waaye nag ñaata bi Suleymaan génne àdduna ak fi ko max gi maxee ñaata at la, loola daal Alquran waxut ko, sunu su Yonent bi tamit waxut ko. Waaye boo demee ci lenn ci mufassiruna yi, ñu ne nag fi Suleymaan génnee àdduna ak fi ko max gi lekkee ba muy daanu moom yat wi at la. Waaye xam nga loolu xel du ko nangu, at dafa yàgg ba ëpp. Alquran daal waxul distance ba, waxul benn fan la, waxul ñaar la. Moom daal nee na max gi lekk na yat wa rek mu daanu ànd ak moom. Su ko defee nag am na yenn xibaar yoo xam ne bu ñu la ko waxee xel du ko nangu, ndax nga toog di liggéey tamit lu mat at yëngatuwuloo, waxuloo, kenn déggul la. Boobaa gaa yi nga gis nañ wax ne waa ji nekkatu fi de, ca saasa gaa yi dañ ko xam, suñ kilifa gi nekkatu fi de. Kon nag wax dëgg Yàlla daal xam naa bis daal wala genn wàllu bis ak yooyu daal mooy nekk lu cay lu jaadu. Yàlla nag moom ci benn bis bi mën naa yenki wala max gi mu commencé koo lekk. Am na ñu ne fa man commencé sukkandiku rek di surveiller deeagut, ci la max gi moom commencé ñëw lekkaale yet wa, mu génn àdduna, max gi continuer di lekk ba muy paree rek maanaam mu ànd ak yet wa daanu génn àdduna, liggéey ba pare. Kon nag maanaam Suleymaan ngoo xisaam foofu la yem. Mu tombeek Oustaz Xasan mi mooy signal ne li ñu amoon ci waxtu wi jeex na. Xam naa ñu teg seen loxo foofu, buñ fi ñëwaatee ñu mën a dugg ci saba yi, xisa bi tax Yàlla tuddee ko saar wi.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement.